الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Ñoo ngi fii ci corniche su Belal, corniche su Guédé, fii nga xam ne fi la Baye Fall yi tollool. Ngeen jàkkaarloo kii ngeen di jàkkaarloo, su ngeen ko gisee yéen ñëpp war ngeen koo xam, muy Mourtala Gaye moom borom Touba, am pas-pas lool ci liggéeyu borom Touba bi. Tey jii ñu ngi toll fii ci bërëbu liggéeyukaayam. Mourtala Gaye, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu Gaye.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax, di siyaare itam bu baax a baax waa site internet bu am solo bi nga àndal muy Saxum Touba. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci liggéeyu Baye Fall yi.
Jërëjëf Mourtala Gaye, ginnaaw bi nga xamee ne ñu ngi ñëw tey jii fii ci liggéeyu Baye Fall yi, Mourtala Gaye, tey boo ñu bëggoon a indil leeral ci liggéeyu Baye Fall yi ak suñ mbokk ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi di ñu seetaan, tey lan nga leen di soññee ci kaddu yi ak lan la nga leen di leeralal ci ay kaddu, Mourtala Gaye?
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñi ngi am mbégte bu baax ci kaddu yi. Maa ngi ko doon wax léegi rek ci ginnaaw. Baye Fall yi dañoo nekk rek di jëfe ndigal. Jëfe ndigal nag, képp ko ca ne mooy yaa ngi sori tere yi. Man fii sama ginnaaw mooy sama place. Li nga xam ni gis naa ko itam mooy fi ngay seen ni dañ ko toj, waaye loolu ndigal la. Boo xamee fii ay pono ngi fi woon, ndax fii école la, xale yi dañ fiy jàngee. Waaye bi ndigal li daanoo lañ jëndi àllarba bi ñuy dem roose, dindi mboolem pono yi fi nekkoon, ngir wane ni sëñ bi bu joxee ndigal dañoo tudd Baye Fall yi, waaye murid yëpp la jox ndigal. Buñ ko mënoon bala ñoo ñëw, lii ñu war a toj ñun ñoo koy toj, ndax ndigalu sëñ Tuubaa la loo xam ni dañ koy wax ci kanamu Sëñ Muntaxaa. Ñun liñ jàpp mooy ab Baye Fall buñ ko joxee ndigal, murid yëpp lañ jox ndigal, ndax Cheikh Ibra mooy baabul muridina. Li may wax foofu nag mooy li ma nemmeeku mooy dem ba léegi Baye Fall bi ñu tàmbalee ba léegi, man maa ngi woon sama ak sama organe di liggéey, mais askan wi may laaj yëpp dañuy sant ci ndigal li nga xam ni borom Tuubaa jox na ko Cheikh Ibra Fall, ndax Cheikh Ibra moo war mooy lamp yoon wi, kon moo war a leeral dëkk bi. Moom nga gis fii murid dañuy toj seen ay avant, dañuy kontaan, ndax xam nañu ci ndigal la jóge wàcc ci ñoom ñi nga xam ne dañoo war a jëfee ndigal li. Ndigal nag, man li ma jàpp mooy Baye Fall toj nañ, waaye dañuy defar. Suivi bi nag, jàpp naa ne Baye Fall am nañ ndigal bu yàgg, ndax keroog ba Sëñ Tuubaa joxee ndigal Cheikh Ibra ni ko na nay togg ndogu di ko indi, boobaak léegi amul genn koor gu fi jaar te Baye Fall yi togguñu ay ndogu andi ko. Kon jëpp ma ni sax dañoo war a déglu sëñ bi ci wàllu suivi. Ba leen sëñ bi joxee ndigal benn yoon ba léegi joxaatuñ leen ndigalu dem leen toggi ndogu, duñ dem di laaj ndigal togg ndogu. Kon li war a am mooy def nañ li ñu waroon def, mooy leeral nañ dëkk bi. Xoolal te mbedd mi ni mu leeree nañ. Li des nag mooy suivi bi am ba kenn dootu ko saña tegaat fi dara lu bokkut a bëggu sëñ bi. Boromam sëñ Tuubaa moo ñaan boromam ni ko sàmmal ma sama dëkk bi, leeralal sama dëkk bi. Loolu nag rek la waa kër Cheikh Ibra yi nekk di defee nii. Ma ciy soññ sama bopp, di soññ marché Ocass ga ñu wax ne fa lañ jëm. Kenn koo xam taalibe sëñ Tuubaa nga, buñ la fa fekk lépp luy loo xam ne bari la bu Baye Fall war a jël, jëlal ko sa bopp yow nga dem yóbbu ko, te xam ne yaag Baye Fall yéen a yem ci ndigal li.
Te murit yëpp ko war a jëfee. Waaw, loolu daal jàpp naa ni murit yëpp ko war a def te xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la boo xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Waaw, ginnaaw loolu Mourtala Gueye, kaddu yooyu bu ñu fi jógee, liggéey bi doon na loo xam ne soññee ko na lool, ndax yenn saa yi gis koo xam ne bu ñu demee ba jël place am day mel ne day am sax lu muy def ci xol bi. Yow nga dikk ñu fekk la sa buntu place dajje ko, nga bëgg ànd ak ñoom sax ci dajje gi ñu koy gi nga xam ne ñoom lañ koy dajjaleel. Loolu loo ciy soññiwaat ñi nga xam ne ñoom nga séqal liggéey bi ba ñoom kuñ dem toll sa place rek buñ seetaanoon Mourtala Gueye dinañ ne ah kon ñun ñi moom mii moo taxaw fii te buntu place am, kon ñun lan lañ kii ñu war a defaat?
Waaw, loolu sëñ Cheikh, dëkk bi boroomam nee na da koo fekkoon dara néew fi, kenn mosu fee mooy yàlla, mu defar ko ba mu jag, def ko dëkkub jaamukaay yàlla. Nga ñëw ñu may la terrain pàkk nga dëkk, di la jox am ndox ay at ngay naan te doo ci fay dara, may la kaaraange guddoy sëkk. Dëkk bi dëkkub xéewal, foo dem xéewlu, foo dugg bëgg a tëdd ñu bàyyi la nga fanaan. Dëkk boobu boo ci dundee ay at, bis borom dëkk bi ne lii laa bëgg, loolu sant rek lañ ci war a def. Sant dañoo war a sant, waaye am murit du ñaxtu. Sëñ Muntaxa dañu woon ñi mu bokkal sëñ Tuubaa ni mu leen toppee mooy du leen teg dara, waaye du gàntal dara, da leen di bàyyi ak seen bopp, bàyyi leen ak boppam. Luñ ko digal mu def ko, waaye lu ñuy tere duñ ko jël seen. Murit yëpp foofu lañ war a nekk. Ku yaakaar sëñ Tuubaa te muy dëgg ci yow, sëñ Muntaxa joxe leneen ndigal nga am ci dara looy xebat, war ngaa góorgóorluwaat ci dem jàngi xasida sëñ Tuubaa yi defar sa xol. Ndax am murit dafa war a am xol bu ubbeeku ci mën a diglu ndigal. Am murit dafa war a bég ci jëfe ndigal. Kon képp koo xam ne agsi nañ sa place, bala ngaa agsi, bala ñëw agsi ñoom, li nga war a def mooy bu dee looy toj tojal, bu doo looy yëkkati yëkkatil, boo amee wërsëg na nga làmb sa poos nga defar café jox leen. Loolu mooy ak taalibe. Am murit du ñaxtu, am murit day sant. Jërëjëfe sëñ Tuubaa, loolu mooy li war am murit. Waaye warut am murit sëñ bi jox la lépp, lépp mu jox la ko, lépp di gratuit Touba, ba pare ñu soxla barab bi nga ne te dañuy defar rek. Ñii nga seen ñii yàquñu de, dañuy defar. Te balaa nga koo xam nag, sëñ Blaat ba muy toj marché bii am na ñu doon wax sëñ bi xaj yi mu andi ci dëkk bi, mu ne seen moroomi xaj yi dong la ñu jël. Gis nga ñun fi ñu war a sant mooy bi ñu demee ba toll ni ñu toll, xamuñu mégob cigarette, xamuñu yamba, xamuñu sàngara, xamuñu dara lu bon, lépp li ñu xam lépp muy lu baax. Sëñ Tuubaa wàccoo na ak ñun bu yàgg, ñun ñoo ci des. Li ñu war mooy jëfe ndigal ba mu jeex tàkk. Seytaane si nag bari na naan dañuy yàq, dañuy nangam, dañuy nangam, waaye ñëpp ñuy wax loolu ak ñàkk a defaru képp. Waaye ku xam dara da nga delloo njukkal sëriñ bi ci liggéey bii nga xam ne mooy am ak defar képp la, waaye dara du ci ak yàq. Waaw, loolu daal laa amoon ci loo xam ni.
Sëñ Mourtala Gueye, kooku mooy sëñ Mourtala Gueye mi nga xam ne moom lañ dénk wàllum reeteetam ndoxum Touba. Mooy mu doon ko am pëstef, ko am pas-pas. Waaye ginnaaw sëñ Mourtala, bala ñoo tàggoog yow ci ay kàddu, mel nañ ni yenn saa yi dañuy gis lu mel ni ay station yoo xam ne lignement bi ñu soxla ci kaw tali bi, ñoom station yooyu ndax ñoom tamit ndax dañuy bokk ci li ñuy yëkkati, wala station yooyu ñoom dañ fi nekk continuer ba pare boole ci comme tali yi nga xam ne ñoo jógee ci jumaa ji ñëw ci corniche bi, ndax ku li tali yooyu ñoom tamit day doon tali yoo xam ne dañuy bokk ci liggéey bi li ñuy war a leeral la, waaye wala tali yooyu ñoom tamit noonu lañ leen di bàyyi?
Man daal li ma dégg Baye Fall yi def ko comme communiqué te ñëpp dégg ko muy lu leer nañ, corniche bi la ñuy tàmbalee, buñ noppee dem kàmb ya, buñ noppee dem marché Ocass, buñ noppee dellu ci sëñ bi diglu ndigal. Li wér mooy ndigal yi moom mi ngi fi. Baye Fall yi itam jàpp naa ne li luñ noppi leneen ndigal dana tegu seen kaw ñu rafetal ko dëkk bi. Muy station yi comme ci man dox xëy na ab dëkk mënta ñàkk ay panneau publicitaire wala ay station wala nangam, waaye lépp ci norme la war a tege. Touba ni ñu ko bàyyi ku neex lu neex waay def, loolu waroon nañoo xam ni bis dina ñëw mu jeex fi tàkk. Ndax Sëñ Touba moo wax boroomam ne ko sàmmal ma sama dëkk bi, aaral ma sama dëkk bi, leeralal sama dëkk bi. Gis nga garab yi ñu fi jëlee, bis dina ñëw mu doon ay garab yoo xam ne ay arbre fruitier la, ay arbre yoo ay arbre fleur lay doon, garab yu rafet ak yu amu meññet. Loolu mooy li Sëñ Tuubaa ñaan. Kon garab yi bu demee bañ koy dindi, li wér te wóor mooy tali bii dana doon tali bu mucc ayib. Ay garab yu gànjar dana fi nekk. Ñiy wax ñëpp naan garab yi ker yi nangam nangam, Baay Faal xamul yàq defar lay def. Li Sëñ Tuubaa bëgg rek la ñuy def. Ñun ñii ci ñun tojal lañ bokk, waaye dañoo xam ne ci ñi wàcc yoon lañ bokk.
Nañ delloo si waat xel yi, xam ne Sëñ Tuubaa rek moo fi ne, te li mu bëgg it faaw mu am ko, ndax da koo ñaan boroomam ba mu may ko. La si Moussa Sall waxoon ne mi ngi mel ni sëru rabal, lépp luñ saa buñ ubbee lépp lu jot rek borom Tuubaa da koy defalal boppam. Waaye ku gis ñii ak seen pas-pas bii, lii Sëñ Tuubaa donc ko mën a am. Kenn ku mën a woo kenn nit yëkkatiloo ko benn martu dóor ko mu dóor ko benn martu laa wax, te du da ngaa waxanteeg moom dara, Sëñ Tuubaa dong ko am. Kon nag ñii lii ñuy def liggéey Sëñ Tuubaa dari nag, lépp loo gis faaw mu doon loo xam lu metti la, waaye bu demee ba liggéey bi noppi du ñàkk ay joyanti yoo xam ni kilifa yi danañ ko def ngir xam ne mënta ñàkk ci ab dëkk. Ab dëkk mënta ñàkk ay panneau publicitaire, mënta ñàkk ay station. Waaye station yi tamit boo xoolee fii station boo xam dafa jël yoon wi, loolu du dëgg du yoon. Kër goo xam dafa jël 3 mètres ci bit wala 4 mètres, du dëgg te du yoon. Loolu ñun taalibe yi nañ am xolub nangu ko, xam ni Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag mi ñu may kër, may ñu wér-gu-yaram, may ñu kaaraange, jox ñu lépp, xamuñu cigarette, xamuñu sàngara, xamuñu dara. Loolu Sëñ Tuubaa donc ko am. Dëkk boo xam ne amul bar, amul église, amul stade, amul bërëb fawukaay, amul dara lu ñu bañ, li Yàlla bëgg lépp fii lañ koy pratiquer. Loolu saa bu boroom xëyee ni lii laa bëgg, képp koo xam ne sa xol daraa ngi ci, daraa ngi ci, daray taalibe mi ngi ci, mbégte nga war a am ak yëg-yëg bu kawe. Sëñ Muntaxa Basiru ci laa koy tëjee. Sëñ Muntaxa bi mu defee jumaay Daaru Moxti, Daaru Minan ba noppi, dem Sëñ Saaliw jox ko ndigal mu war koo ubbi. Sëñ Saaliw jóge fi ci ginnaaw bi, Sëñ Saaliw jàppaloon na ko bis mu dem ubbi ko, te booba xalif général bu bees baa ngi muy Sëñ Alaaj Baara. Bi mu demee ba yëg ko, yëg ni waxu ko ko, daa dem yedd boppam, dajale ay addiya ba mu mat 73 million muy limub ati Sëñ Basiiru. Mu dem tuube ko, dem Sëñ Alaaj Baara ni ko da koo tuube lim def te loolu ndigal la, am na ndigal Sëñ Saaliw. Loolu mooy ak taalibe ni mu mokke woon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, loolu mooy ak taalibe, wala nit ñi war a nekk. Sëñ Tuubaa li mu bëgg da koy am. Dégg naa ki rajo bi da ko wax, Sëñ Tuubaa lu mu sant Cheikh Ibra daana ko def. Loolu mooy li am. Kon nag bu fekkee ni toll nañ fii, Baay Faal di liggéey liggéey bu mel nii, damay wax gàcce ngalaam, buñ bàyyi dara daal. Man daal démb biñ fi ñëwee, li ma leen wax mooy fii sama baraba dañ leen a jox ndigal lu ngeen toj, liñ leen jox ndigal bu leen ko weesu, waaye bu leen fi ba dara, lu ngeen fi ba daal xam seen ndigal ngeen baax. Loolu daal mooy li nga xamante si nii sëñ Cheikh amoon naa ko ci kàddu yi ma ci mën a yëkkati, ñëpp góorgóorlu rek.
Jërëjëf sëñ Mourtala Gueye, kaddu yi am na solo lool, kaddu yi am na solo lool ci leeral gi. Yéen a ba léegi yéen a ngi ànd ak seen Saxum Touba seetub murid yi. Ñu ngi woon ci depuis boobu ba léegi, liggéey bi dooree ba léegi ñu ngi ci ànd ak yéen. Fas yéene leeral lépp loo xam ne moo nekk ci biir liggéey bi. Kon sëñ Mourtala Gueye, kaddu yi am na solo lool. Looy tàggoo ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi, ak lan nga leen di gën a kiyaat di leen?
Ñu gën a góorgóorlu rek, lii ñu gën cee góorgóorlu rek. Bo léeg-léeg nga dégg ñu naan ñun ñoo joxe addiya, marché biñ lañ nekk ñoo joxe addiya, ñooy nangam. Téyel sa addiya. Képp ku yaakaar ne sa addiya dara la ci yoon wi, téyel sa addiya. Sëñ Tuubaa kenn du dara ci moom. Sëñ Blaat dan sëñ Blaat bi muy yokk jumaa ji ba mu xëyee wax ne 1 milliard ak genn wàll la koy def, waxut jox leen ma, dañ lu ma waay jox ma defal la ko ci sama mbayum daaw, xayma nañ ko muy 100 million, dinaa ko ci def. Sëñ Saliou bi mu ñëwee dañu joxe bi dafa jiitu laaj bi. Sëñ Mourou Moustapha bi muy tëral raay bi fii, bi jumaa ji tubaab bi bëggee gàllankoor jumaa ji, bi sëñ Mourou Moustapha tëral raay bi, tubaab bi ak gàllankoor yi ñu def yëpp day leen nangu naa, waaye murid yi dajal am nañu ko fekke woon, am nañu ko seen maam fekke woon, seen dërëm demu ci. Sëñ Fall bi muy àggale jumaa ji ba ko tuddee Seera Fall, am nañu ko fekke woon, seen dërëm demu ci. Ba ñu jëlee xeere ndokk, murid naka jëkk nii lañ daan def, ndokk lañ daan jóge di yanu ay xeer di ko andi fii ci dëkk bi. Loolu ku digg mag ñi dañ ko xam. Université bii gis nga ko, am na ñu ko fekke ba tey seen dërëm demu ci. Masaalikul Jinaan jee am na ñu ko fekke seen dërëm demu ci. Liggéey bii am na ñu koy fekke di ko naqarlu, waaye lépp kanam la jëm. Sëñ Tuubaa dani saa nafin bilaa dararin. Boo ko déggee ñu fekk la sa kër toj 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 sa miir, war ngaa xam loolu sa njariñ la, waaye du lu lay lor. Ndax Sëñ Ablaat dani bekkoor bu ne naataa nga ci topp, te xéewal sax moo mat a ñaan. Kon képp koo xam lu mel nii dal na la ci, war ngaa góorgóor te woyof sa bopp. Boo yoree benn nga jox ko Sëñ Tuubaa te dem toog, mooy nii Baay Faal yi di def, yor benn jox ko Sëñ Tuubaa toog, loolu mooy mbir mi. Ku ne wut ci loolu nag nga xoolaat sa bopp te gën a góorgóorlu, gën a wuti addiya, ñeme addiya, nangu ndigal. Loolu daal mooy taxawaayu murit. Yaakaar naa loolu moom dana doy sëkk ci kàddu yi Sëñ Seex. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu liggéey Saxum Touba, di ñaan suñ borom mu def ko télévision bu mag ba yéen ji ñu am liggéey Sëñ Touba Ñu mën ko matale. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istifadi bi furudin wa sunan. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.